Wa kafa wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin al Mustafa Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wafa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngaleem diine. Tabaarakallahu, di nuyu sunu auditeurs yeeg auditrices yi. Di ziyaara sunu kilifa diine yi ak yu àdduna yi. Di leen nuyu Xaaji Moustapha, yow mi nu ko seqal.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu ajaratu soxna maam Yacine Pouy.
Loolu gudd na de. Gudd na de, wàññi ko, wàññi ci ñaar wala benn moo rek.
Xam nga Serigne Cheikh nee na waa ji commandant bi dafa ñëw ci quartier bi di recenser. Nee na ku ñëw rek mu laaj la sa tur, nga wax, mu bind. Benn waay ñëw, mu ne ko noo tudd? Waa ji naan ko Samba Modou Fatih. Commandant bi laal nopp bi.
Mbaadu.
Mu ne ko bindal bàcc.
Moo gën a simple de, bàcc moo gën a simple vraiment.
Ba mu fekk ne mi ngi jàngale.
Wallaay ndeysaan.
Ku Yàlla may la.
Simplicité vraiment.
Ku Yàlla may la. Mi ngi jàngale jamono ni muy xate.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, mu ne xataayu jamono, nature bi sax ñoo koy jëkk a yëg.
Dëgg la de.
Ndax mille pattes yombatu la gis ci Ndakaaru ndax oto yu bari.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que Non.
Ah, dëgg la. Rahimahullah.
Yal na Yàlla fay ko yiw.
Amiin yaa
Ñu nuyu maam Yacine bu baax nag, tabarkalla.
Vraiment.
Di nuyu Aliou Ba mi lay wettali ci côté bi.
Magoog, macha Allah.
Waaye tey nu ànd ak sunu mbokk Oustaz Ibrahima Cissé.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi koy dalal bu
Di kenn ci ñu war a wettali.
Incha Allah.
Ci weeru koor bi, incha Allah, boo nuyoo ba pare.
Incha Allah.
Waaye ñu nuyu sunu auditeurs yi, auditrices yëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, ñi nga xamante ne bi tout le temps ñi ngi ànd ak ñun ci daara ji.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziar leen.
Wallaay ndeysaan.
Ñi cay góor ak ñi cay jigéen, xam nga boo limee mën nga desal.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ndax waxtu wi bu jotee, alaaji, ñëppay ànd ak ñun. Waaw, di beral nuyu ak ziar nag kenn rek, sama mbokk boobu Ibrahima Mbodj. Haaj Ibrahima Mbodj nekk fële ci États-Unis. Di ku baax, ñu nuyu ko, ziar ko, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax. Ah, su ko defee ñu jox la nga nuyoo, nga jox sa mbokk mu nuyoo. Su ko defee ñu waxtaan ci programme bi ni muy demee si weeru koor bi, incha Allahu taala.
Incha Allah. Xam naa xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu di la jiital ci nuyu, waaye itam di nuyu suñu jigéen maam Yacine Pouy ci moom tam digital, macha Allah. Waaye itam di nuyu suñu gan gi tey di Oustaz Ibrahima Cissé, macha Allah, moom tam ñu ngi koy dalal. Waaye itam di nuyu soppi yi nga xam ne moom xaaj la ñuy safoo rek rajo bi, rawatina nag émission phare bi di njàngalem diine. Ñu ngi bëgg ñëpp di leen dokkale ajuma ji, incha Allah, xaaj Mor.
Ok, Oustaz Ibrahim, faddal.
Waaleykum salaam Oustaz Mor, asalaamaaleykum. Auditeur ak auditrice su RFM 94.0.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di kontaan ci bokk ak yéen jataay, ñëw ci seen daara ji nga xamante ne nii cosaanam mooy wal takkum minkum umma, nga xamante ne ni noonu la ko Seydina Muhammad rëddee, ndax ñëpp mënuñoo demandoo école, waaye lu mu néew néew am na ñu mën a des di jàngale ba abadan, te ci ngeen nekk. Ñu ngi kontaan bu baax. Kon nag Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu yow it, di nuyu Oustaz Mor, moom sunu lépp la, tabarakallahu. Ñu ngi koy ndokkeel moom it ci programme bi mu jëm, nga xamante ne ni moo koy saytu ak xibraam, waaye it moo koy saytu ak fasaaxam ak laay biiram ak yaatalam, macha Allah. Ci la ñu dugg seen nag ci biir kër gi, fas yéene am jataay, incha Allahu. Xam naa bu ñu ci duggee rek ñu jox leen détails yi.
Incha Allah.
Ah, tabaarakallah, macha Allah, Oustaz Moustapha, xam nga loolu mooy daara ji. Nuy séentu nag gan gu mag, Oustaz. Muy gan gu tudd weeru koor. Ndeysaan. Xam nga ci at yi nu génn, xabla ma ji i corona.
Laata corona ñëw ci àddina bi.
Waaw. Nit ñi, su weeru koor doon dëkk mal si, xale yi dañ doon foye baat yu kenn dul foye. Mooy baatu ki indi de, maanaam baatu ki indi Tabaski moo gën ki indi koor.
Waaw, subhanallah, kenn kee de.
Waaw, njuumte la daan doon.
Njuumte la, njuumte la.
Njuumte la daan doon. Xamuloo ni li Yàlla def ci koor, alaaji, bu fekkoonte ni bii xamee nañ ko noonu, buy ñëw dañ koy gàttandu, lalal ko ay tapis rouge.
Dëgg la de.
Defal ko ay fleur.
Dëgg la de.
Defal ko haie d'honneur.
Wallaay ndeysaan.
Di ko tàccu pour mu ñëw.
Mag ñu ko xam dañ ko daan gàttandu ñoom ci ay bëy yu am solo.
6 mois, 6 mois.
Ndeysaan, di ko teera ko tatagal.
6 mois.
Wallaay ndeysaan.
Dañ daan def seen at bi. Dañ doon gàttandu weeru koor 6 mois, bu demee ñu jooy 6 mois.
Wallaay ndeysaan, di ko préparer Chaban bi, jàng Qur'an.
Waaw.
Nafaraat téere bi. Defaraat sa jikko, tuub dellu ci Yàlla. Macha Allah.
Gàttandu ko parce que lii li ci Yàlla defal amul feneen.
Déedéet.
Moo tax dañ ko daan yàkkamti. Dañ ko daan yàkkamti. Amul benn weer bu am benn guddi buy wecci 83 ans.
Déedéet. Ramadan képp ko am, Ramadan képp moo ko am ci at, ci 12 mois yëpp.
Ok.
Ramadan képp képp.
Moo tax buy ñëw nit ñi dañ ko doon ñaan fekke ko. Looloo tax nag ñun ci niveau groupe Futurs Médias nu waajal ko pour bëgg ko bokk ak nit ñi, dund ko autrement.
Macha Allah, lu am na solo.
Dund ko autrement.
Macha Allah.
Moo tax ñu tegal leen, comme ni ngeen ko déggee ci bande annonce yi, tegal leen ay nit yu nga xam ne bu ñu ñëwee domaine yu nekk dinañ ca laal pour nit ñi dund ratam Ramadan.
Macha Allah.
Ñu dund ko, dund ko.
Nga xam ne nekk ay pàcc pàcc.
Pàcc pàcc bu nekk, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo.
Lu ci nekk loo ca kar rek jële ca njëriñ.
Macha Allah.
Incha Allah, boo xamante ni bi beneen la.
Incha Allah.
Moo tax di ngeen ci am tafsirul Quran.
Ñu ci ànd ak yow.
Ñu ci ànd ak ñun. Mais Waaw, day nekk diggante 15 heures ba 16 heures.
Ban heure? Incha Allah.
Une heure de temps d'affilée yoo xamante ni bii tafsirul Quran rek. Xam nga alquran, weeru koor weeru alquran la.
Ci la Yàlla wàcc alquran.
Waaw, dem wàcc Alquran, waa kay.
weerama. Wallaay ndeysaan.
Looloo tax ñu ciy delluwaat nag li Serigne Cheikh wa taamuqin fil bahthi.
Wallaay ndeysaan, kal aslaaf xam.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee bu ñu ci jógee, ñu woo Sëñ Maam Mor Mbàkke, abal ko toogu bi. Bu ñëwee toog moom tamit entre 16 heures ba 16 heures 30 laata journal bi di ñëw.
Macha Allah. Moom lu muy def moom?
Dafay def benn diggante su ndaw la fay dugal, tudde ko leeral.
Ah, ko mën naa kar leeral moom. dana am solo, incha
Léegi nag leeral nag lu am solo la. Bis bu nekk am na loo su lu lëndëm ci sa bopp.
Dëgg la.
War ngaa bëgg mu leer.
Surtout ci wàllu diine. C'est important, c'est important.
Mu leer. Bokkul nag ak li nga xam ne moom su génnee après journal bi 17 18, yow da ngay ñëw def ko. Yow da nga koy tarkiis ci côté ibadaat yi ak muamalaat yi.
Wallaay ndeysaan. Wàllu, surtout wàllu koor gi.
Waaw kay.
Waaw, yi ci
Su ko defee loolu, am na koo xamante ni kii dana tëdd nelaw, am lu génn ci moom. Xamul ndax kooram ba yàqu na wala yàquwul. Am na koo xamante ni bii dafa woor ba jant bi des 10 minutes, mu gis baaxu jigéen.
Waaw, macha Allah.
Xam nga, mu gis baaxu jigéen. Léegi journée boobu nan la koy def?
Incha Allah.
Am na koo xamante ni kii dafa set ci guddi gi te sangoogul. Ndax nan lay def?
Effectivement.
Ndax nan lay entamer koor gi? Yooyu nga xamante ni bii yu ñuy dund la.
Muy sew sew yoo xam ne tam Dafa am solo xam ko nag.
Dañ koy dund. Ok. Yooyu su ko defee ci la ñuy ñëw ànd ci ak yéen.
C'est important. Incha Allah taala.
Bu nit ñi liggéeyee ba wàcc war a dellu, yenn saa yi embouteillage yi, yenn saa yi coono yi, ñu gunge leen ak ay kàddu yu ndànk, kàddu ndànk, kàddu ndànk.
Mooy ndogu ak RFM.
Mooy ndogu ak RFM. Ñu gunge leen ba ñu yegg seen kër, ba teg ndogu li, ba ndogu ba pare.
Macha Allah.
Bu ñu ndogoo, le temps que nuy julli, ñu bàyyi antenne bi mu noyyi tuuti, ñu tegal leen alquran wala ñu tegal leen ay kii. 20 heures pile rek. Su boobaa nag ñu indi lu nga xamante ni mooy musique afro arabe, ñu seexale tey ci Afrique ak Asie, seexale ko.
D'accord.
Xam nga fii am na fi ñoo xam ne dañuy def musique arabe.
Waaw waaw.
Dañuy def musique arabe.
Am na fi ci réew mi.
Ci réew mi ay firax yu bëree bëri.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñooñu nga xam ne Yàlla da leen may ñuy jël mbindu mag ñi di ko woy, ak ñeneen ñi nga xamante ni bii dañu jël yeneen mag feneen di woy yeneen mbindi mag feneen. Moom la Oustaz Ibrahima Cissé di ñëw.
D'accord.
Ñi xam monde boobu, ruq boobu.
Monde islamique, waaw.
Maanaam monde kii bi, monde musique boobu la.
Arabe, d'accord.
Afro arabe bi.
Waaw.
Ñooñu soo tuddee Oustaz Ibrahima Cissé, Waaw, dootul jar.
xam nañ ko. Macha Allah.
Moo tax Oustaz Ibrahima ngi nii.
Macha Allah.
Dama lay bàyyi moom mu mosal la tuuti ci yenn yi nga xamante ne bi am na yéene def ko.
Incha Allah. Incha Allah.
Ñu xam ko pour que sunu programme bi buñ ci yegsee, nit ñi mën ko dund, Oustaz Ibrahima.
Léegi Oustaz Ibrahima, loo bëgg indi ci lu bees pour sa ñi lay déglu, incha Allah.
Mabrouk bi ziyaada. Ñu dolli rek ci kàddu Oustaz Mor yi, ndax kàddu yi matale na.
Macha Allah.
Te it li olof yi di wax ni junj doy na borom xel.
Dëgg la.
Seexale googu mu wax, lu ci am solo la. Mooy Serigne Cheikh daf doon wax ni lu nekk ak dundam. Te doomu aadama ni ko Yàlla mooñe mooy dafa am ruux, am yaram, am xel.
Te lu ci nekk rek am na lu mu lay laaj ci dundam. Mooy bayitam bi mu doon wax ni falil ruuxi nuurum ma walil nafsi izzatun walil qalbi xubbun fi sanan min jamalihi walil jismi min kulli lgida tayibatuhu wa yajhalu maana rizqi duna xalaalihi. Boo nee na yaram dund ba koor gi ñëw ni la wàññil, nga ni na ruux dund, koor gi ñëw ni la yokkal, nga ni bakkan na dund, koor gi ñëw ni la wàññil. Équilibre boobu ci doomu aadama, noonu la ko xol soxlaa.
Macha Allah.
Moo tax xol dafa soxla mbég, te mbég moomu nag ñun moom la ñuy jéem a sakku ci musiqa bi ñuy def, fànn bi ñuy def, art bi ñuy def, muy alfanul musiqa al afro arabia, musique afro arabe boobu nga xamante ne ni côté art bi xol bee ko moom, waaye mu am côté leer li oustaz junj léegi, côté leer boo nga xam ne mooy nag xasaayid yi nga xam ne moom la ñu suñu mag ñi bindal. Xam nga mag mi toog ba guddi mu naan mutasaajilatin mutasaajilaati xamaami Sidi Hadji Malick ca fala ca abada buru xam ba mu naan arka araal kawaa'iba fi sarimi ka annani ara nujuma, maa ngi mel ni kuy sàmmi ay biddiw ak i suñeel.
Ko xasal la.
Xam nga kooku moo lay wan ne la daf ma la bëgg wax rek ne man nelawuma. Lu ko tee nelaw? Tagg Seydina Muhammad Taggu Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Touba jaaral la fee, moom it waxal la même bayit bi. Xale yi jël ko wala boog ñiy def musique afro arabe jël way wi, way la ko ci musique bi, nga toog fee naan musique bi neex ma, musique bi neex na, musique bi neex na, mais message ba ca biir.
Parole yi, parole yi.
Waaw, njàngale ma ca biir. Serigne Touba bi muy dem daf ni karaamati xattu yat yi, sama karaama mi ngi ci sama mbind. Léegi nag da ngay jàng mbind mi rek di fi tasu, est-ce que fi tasu, est-ce que neex na, est-ce que loolu rek la ciy jublu woon?
Am na message bu ci war a bàyyi ko.
Waaw, kon oustaz, dundiin ba mooy message ba cay bàyyi ko. Loolu la ñu bëgg nag, boole ñaar yooyu, muy boo li oustaz Mor wax léegi, boole googu, boole ruux bi ak xalbu bi, maanaam boole cofeel gi ak leer gi. Loolu daal buñ ci duggee, incha allahu, di ngeen ci am mbégte mu leen satisfaire, ndax koor it daa métti, moo taxit de distraire wu baax na. Kon nag buñ ci àggee rek, ñëpp nañu connecté ci RFM 94, incha allahu, te mën a partagé ak ñun jataay yooyu, ndax animation yu ñu am yaakaar lay doon ni dana fecci li xol yi, waaye dana fecci li ruux yi, incha allahu.
Macha Allah.
Tabaarakallah.
Yàlla na ci Yàlla jàppale bu baax a baax.
Muy am ci ban
Mi ngi am bés bu nekk altine ba ajjuma, mi ngi am 20 heures ba 21 heures, waaye dafay ànd ak téléphone bi di 88 628 14 14. Ngeen di ñu laaj, ñu di leen jox.
Maanaam man boo fi nekkee.
Waaw.
Boo ubbee, su ma wootee 88 628 ne la damaa soxla musique sàngam, musique arabe sàngam.
Waaw.
Seyda Binta Thiam ci nangam, Seyda Zeynab ci nangam, Seyda nangam ci nangam.
Wallaay ndeysaan.
Dana jàppandi.
Dana jàppandi.
Dana jàppandi sunu kemtalaayu répertoire bi nu am, ndax pays amuñu seen musique yëpp nag. Beneen bi ci des tamit nag, ñu may leen ñoom it, ñu may leen ñoom it seeni fans, nit ñi xam leen, ndax ñu am ay fans lañ, ni ñu ko wax, xaw ma ay fans, ay soppe daal. Ñu bëri ay soppe lañu. Seen soppe yooyu nag, ñoom it nañu dugg wane seen bopp ni ñun kat li wax ni kullu xisbin bima ladayhim farihun. Yàlla na nekk mbégte moo nga xamante ne ni yor di rabb, te am nañ ci yaakaar.
Amiin yaa rabbal.
Te ñoom tamit, bu fekkee ñu ngi ñuy déglu, ku ci am seen son yi tamit, buñ ñu ko mënee baaxee.
Waaw.
Mu ñëw, mu ñu indi ko ci
ñu jox ñu ko. Waaw, côté boobu ñoom yaakaar naa ni ñun côté boobu suñu xel dal na ci, ndax dañu am benn plateforme boo nga xamante ne ni tudde ko Carrefour des animateurs de musique afro arabe. Album bu génn, ñu ngi ñu koy yónnee suñu association AMAS, association des animateurs de musique afro arabe. Am nañ ci camion boo nga xamante ni daal, macha allahu.
Yaakaar naa ni
wax dëgg Yàlla, am nañ ci xel mu dal, waaye du ñàkkit ñoom it ñu di ñu contacter, ndax ñoom ñoo bokk teen bi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
RFM daal defe naa ni dina soppiku, dina solaat meneen mbubb ci koor gi ak animation musique afro arabe ak seen mbokk Ibrahima Cissé.
Macha Allah. Yaakaar naa gars yi ñu ngi lay, gars yi moom yàkkamti nañ.
Waaw, yàkkamti woon nañ ko de. Ba léegi ñi ngi ñëpp a ngi dégg annonce yi di woote, ah léegi waa lii namoon nañ ko ci RFM, RFM rek, lii rek moo fa manqué woon. Ku nekk di wax, ma ne ah alhamdulilah.
Yooyu yëpp ci ndimbalu Alaaji Assane Gueye.
Waaw, ku baax la. Démb daje nañu, mu dalal ma, ni ma agsi la jàmm, bu subaa na nga ñëw gisee chef de desk bi di Oustaz Mor, ngeen waxtaan ni ngeen koy defee. Dalal nañu démb, macha Allah. Yow macha Allah, ñu lay sant.
Xam nga Groupe bi dañuy xalaat tout le temps lu koy yokk, ñoom Hadj Babacar Fall, ñoom Hadj Ndiogu, ñoom ñëpp, ak ci ndimbalu Alaaji Assane, dañuy xalaat luy yokk, luy gën a baax, luy gën a defar.
Moo tax ku ci nekk rek, incha Allah, sa bos dina ñëw, sa wàll dina ñëw ci kàttan, parce que ñoom loo ni su ma doon buur rek fe jàppal ni buur a nga ca. Loo ni su ma doon buur rek jàppal ni buur a nga ca. Moo tax dañ leen di gërëm ñoom direction bi. Di leen gërëm baax, ñoom El Hadj Assane ak ñoom Hadj Babacar. Tabarkalla, waaw, incha Allah. Buñ demee rek ba mbokk mi goow. Goow.
Goow mooy lan moom?
Mooy bu wàccee.
Goow de mooy waaw ca daara ja.
Mooy descente quoi, macha Allah.
Ok, kon nag mën nanoo goow kon.
Buñ demee, maanaam buñ demee ba 21 heures, mbokk bi goow. Ñu bàyyi journal bi mu ñëw.
Mu ñëw.
Première partie bi su journal bi jeexee, Hadj Ndiaga Seck ñëw nag ak li ñu tuddee ganu koor.
Ganu koor, macha Allah.
Ci ay borom xam-xam yu fasantikoo.
Macha Allah.
Ci ay xeeti xam-xam yu fasantikoo. Xam nga moom Ndiaga, inspecteur Ndiaga sax la ko gaa yi tuddee. Am naa benn mbokk si Alaaji Cheikh, inspecteur Ndiaga la koy wooye. Mu ne Ndiaga dalay laaj ba nga sës ci booru miir bi mu sës la ci.
Da ko mën lool.
Waaw, tabarkalla. Kon nag mu ngi noonu, moom tamit day ñëw. Première partie bi ak deuxième partie bi. Fekk ne nit ñi dogu ba naafila ba pare. Kal ko ci RFM nag, ñu leen di jox yeneen xeeti xam-xam.
Macha Allah, lu am solo la.
Noonu lay amee tamit. Yu doon am guddi àjjuma du changer, incha Allahu taala. Mais am nag beneen bu nga xam ne moom laa waroon jiital. Mooy 14 heures 15 heures bi. Ci sama mbokk Seyda Ami Ndaw. Ami Ndaw, Ami Ndaw.
Ah d'accord, waaw.
Ami Ndaw ci Mélodie Divine.
Mélodie Divine, waaw.
Mélodie Divine.
Bi mu doon def.
Day def Mélodie Divine. Incha Allah di ko def ci bu xaw a xel mi ko ak bi mbokk bi di def. Waaye ba léegi bokkuñu.
Ay façon.
Wa uxra mutashaabihaat.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga àjjana léeg-léeg Yàlla jox la benn cocktail nga ni bii laa laaloon léegi de, ñu ne déedéet. Waaw, goût yi du benn, couleur yi du benn.
Wallaay.
Kon nag ma ngoog, alhamdulilah, macha Allah, noonu lay demee. Su ko defee tamit yow tamit kadalika noonu ngay ñëwee 17 18.
Incha Allah.
Mais Mame Mor dana ñëw ci leeral. Mais ci week-end yi nag dañuy am Oustaz Ousseynou Touré. Moom tamit mu defal Ah.
Bu mu yor moom? Bu mu yor moom?
Moom dafay dugg ci këru mag ñi.
Këru mag ñi.
Këru mag ñi, këri diine yi, ci këri mag ñi.
Boobu tam bu am solo la.
Xam nga am na ñoo xamante ni bi ay nitu diine lañu ci réew mi te xamoo seen tur, te am na lu ñu def.
Waaw, am histoire bu rëy ci réew mi te xamuñu leen.
Waaw kay.
C'est important ñu xam leen.
Léegi nag ñooñu, nit ki wala yunabbi'uka mithlu xabiir.
Dëgg la, dëgg la de.
Am na loo xamante ne bii ka ko dund nekk ci biir moo ko xam.
Dëgg la.
Oustaz Touré da koy séq ak ñoom ñu ko dund xam ko, ñu wax ko.
Nga xam day jël ci kër gi indi.
Waaw kay.
Mu leeral diw mooy kan.
ñu leeral. Loolu day nekk ci weekend bi, samedi beeg dimanche bi.
Macha Allah, c'est important.
Mais ndogu ak RFM nag ci samedi ak dimanche bi, ñuy jëli suñuy jigéenu bopp ku bëri xam-xam, tabaarakallahu, te yiwee te yaru, muy Seyda Ami Dia.
Ami Dia.
Xam naa yaa ngi may laaj kan mooy Seyda Ami Dia.
Kan moo ko moom, maa ngi door a dégg turam man.
Waaw kay, waaw, noonu la. Dañuy jekki-jekki rek. Xam nga RFM moom fi muy fël la.
Lay ndeysaan.
Waaw, moom bu soobee Yàlla.
Lay ndeysaan.
Bu samedi, Yàlla na ko Yàlla tekki làmmiñam.
Amiin yaa rabbal.
Bàyyi ko wéram ak xelam ak xalaatam ba mu dellu si, ba mu ñëw. Bu samedi, incha Allahu taala, ñu ànd ak moom ci samedi bi ak dimanche bi ci ndogu ak RFM. Ci heure bi ñu koy def ci jour ouvrable yi. Moom moo ñu koy defal ci samedi ak dimanche yi.
Incha Allah.
Xam naa ni li ñuy wax naan boo nee ma mos bii te jóg, moom ma mos bii moo lay rey ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Macha Allah, kon day mel ni ren moom, macha Allah, programme diine moom am na solo trop ci koor bi 2022 bi.
incha Allahu taala, incha Allah Ak yeneen nag yoo xamante ni bi ay xafaaya la.
Macha Allah.
Ay xafaaya la yoo xamante ni
Mi ngi ci suuf, incha Allah.
Doo ko dévoiler.
Allah ndeysaan, am na solo Hadj Modou, Yàlla na Yàlla barkeel te àgg nañu ci Ramadan ak jàmm ak salaam nag, te li ñuy lépp incha Allah taala.
ñu ñaan nag Alaaji, nu ñaan nag Yàlla may nu nag nu fekki ko ak dal ak jàmm.
Amiin.
Waaw.
Amiin, amiin, amiin.
Alaaji, ñu ñaan askan wi. Weeru mbaax la. Weeru yiw la. Weeru wut tuyaaba la.
Weeru formation la itam.
Weeru lu def lu baax la.
Tàggatu ci lu baax, bàyyi lu bon.
Ñu bàyyi xel li ma mësoon dégg sama mbokk bale Oustaz Alioune Sall wax ko. Mu ne ñun dañuy bëgg xaalis te bëgguñu yiw. Te dañoo war a góorgóorlu ci bëgg yiw.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg yiw dañ ci war a góorgóorlu.
Ak am solo, parce que Xaaj Mor, xaalis moom fii la yem, yiw nag fële la am njariñ.
Mu nga
Fañ jëm.
Mënoo am ñaari, oustaz, mënoo bokk am ñaari.
Ah kay.
Ah kay.
Am nañu am intelligence.
Fi dunya xasanatan wa fil axira.
Xam nga tey jii bo maanaam li ñu soxla, nit ki na am xaalis, mais na ko convertir par fanu jëm. Tey jii boo doon dem Europe, boo yoree CFA bi, soo yeggee doo mën a jënd mbiskit.
Déedéet.
Waaw.
Foog nga convertir ko.
Effectivement.
Nga soppi ci xaalis réew ma.
Foog nga wëlbati ko ci leneen.
Effectivement.
Te comme foofu la ñuy jëm nag, Europe la ñu jëm. Nañ ko convertir rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bañ ci noggatu kenn. Bañ ci noggatu kenn.
C'est important.
Commerçant bi bañuy seeral dund bi.
Surtout koor gi ñu jëm.
Nit ñi bañ a yàq seen alal.
Ñu fexe prix yi vraiment normal.
Parce que adduna bi dafa nekk ci benn moment bu xaw jafe. Dañ doon wax corona moo indi jafe-jafe yi. Léegi nit ñi fàtte nañ corona, ñi ngi naan guerru Russie bi moo indi jafe-jafe yi.
Dañoo delloogul Yàlla lim moom rek.
Te il faut ñu delloo Yàlla li mu moom rek.
Dañ ko bàyyee ak moom rek.
Wallaay ndeysaan.
Wax naa ko barki démb ci fajar, ma ne sunu boroom dafa wax ne illa ala Allahi rizquha.
Dëgg la de.
Illa ala Allahi rizquha, ci ñi xam baatu ala boobu. Waaw, ala bi ñu ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maanaam Yàlla sunu borom moo ko téyel boppam, bàyyiwu ko kenn. Mas naa wax fi benn bis, man la boo meree sa waa kër ban leen tey du ma leen jox dépense, du ngeen añ. Soo dellu see fekk leen ñuy lekk li dàq li nga leen joxoon.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Parce que sunu borom moo yore loolu.
Dëgg la de.
Kon nag bu ñu bañ a soxorante suñu biir. Ñu dimbalante. Teraanga yi ñu doon defalante, li Serigne Cheikh tuddee marmite du cœur yooyu.
Defaral jikko yi.
Nga xamante ni bii nit ñi dañuy jël dimbali nit ñi.
Koor gi, waaw.
Waaw, togg ñam yi jox doomu aadama yi.
joxe ay ndogu. Jàppalante ci koor gi.
Incha Allah.
C'est important yooyu tam nag.
Waaw. Ñun tamit ñu ngi ciy préparé encore suñu salaatu tasbih bi ñu doon def ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Doon di ci dajale ay ndimbal di ko jox jaamu Yàlla yi.
Di ko joxe.
Loolu tamit ñu koy le 24 incha Allah, le 24 avril.
Waaw, daaw moom am na solo. Daaw moom am na solo lool moom. Daaw moom da ngaa kii moom, daaw moom da ngaa.
Noonu la.
Waaw, macha Allah.
Yéen a ci jàpp rek, kenn ku ci nekk ak wàllam ba mu ci jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Adduna bi yëpp jàpp ci. Loolu ñu ngi koy yëgal ñëpp incha Allah le 24 avril.
Incha Allah.
Ñu bàyyi ci xel bu baax.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Moo tax gis nga oustaz, mu saf Yàlla, saf diine, nit ñi yëg ni weeru ndimbalante, weeru solidarité, weeru jàppalante.
Jàmm. Dëgg la.
Su ko defee yooyu tamit.
Ndax nag dafa nekk weer bu spécial moom Ramadan.
Non, amul moro.
Waaw, ndax Yàlla weer bu mu tànn wàcc Alxuraan rek, waaw, du weer bu ordinaire de.
Moo tax ñu war lu spécial. Dañ ciy def lu spécial.
Effectivement, loolu moo jaadu.
Lu spécial.
Loolu moo jaadu.
Dañ ciy def lu spécial.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Moo tax nuyu àndandoo yi. Boole xol yi. Li xale yi wax ci football bi.
Waaw.
Boole Manko wuti ndam li.
Manko wuti ndam li. Bi nag manko defar koor gi la.
Mango koor gi rek.
Manko defar koor gi, waaw.
Maa ngi ko wuti yiw.
Waaw, manko wuti yiw ak kay.
Wallaay.
Ok, manko rek wuti yiw.
Waaw, wallaay.
Manko rek wuti yiw.
Wallaay ndeysaan, am na solo xaaj.
Manko rek wuti yiw.
Ndeysaan.
Kon ku nekk la nga fa nga toll rek nga def yiw. Fa nga toll rek nga def yiw. Boo gisee kenn dimbali ko. Maanaam ñu yëgandoo ni rek ñu ngi ci weeru koor, ñu dund ko.
Jaaykat bi Jaamu Yàlla ci jaay prix normal ci koor gi.
Jaamu Chauffeur bi jaamu Yàlla, keneen jaamu Yàlla ci koor gi.
Wallaay ndeysaan.
Borom wërsëg yi jaamu
Waaw, borom oto itam jaamu Yàlla, yombal paas yi.
Yëpp mu ngoog. Loolu bu amee rek, Yàlla yëg ni bàyyi nañu xel jaamam yi, après mu teral ñu.
Waaw, dëgg la de. Moo bunti xewle rek.
Waaw, ubbi xewle.
Lépp baawaan saawaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga yonent bi saa sallam, njàngale mi mu jàngale, wallahu fi awnil abdi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maa kaana al abdu fi awni aqihi. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Wallahu fi awnil abdi.
Mooy lan?
Ah.
Mooy Yàlla dafa
Sunu boroom pare na pour jàppale la, fekk yow pare nga pour jàppale ma.
Jàppale sa moroomu jaam. Jàppale sa
Maanaam yow boo paree, boo mënee pare naa pour jàppale diw mii rek, sunu borom ne ay ca jàppale ko ma jàppale la.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag boo ma jàppale, Yàlla jàppale la. Boo ma jàppalewul, Yàlla du la jàpp. Kon dañ jàppalante, Yàlla jàppale nu.
Parce que Yàlla jaam rek la am.
Jeex na, moom Moom rek la am.
Jaam tam boromam la am. Wallaay ndeysaan.
Moo tax yooyu jar na di góorgóorlu, Oustaz Ibrahima.
Waaw.
Ah, mooy nekk sunu borom kër ci kii bi. Te bu soobee Yàlla jàpp naa ni nit ñi dinañ ci bég.
Incha Allah.
Ah, yow tamit kadalika, koor gi tabarkalla, macha Allah.
Njàngalem ko, incha Allah.
Ok, incha Allah.
Ngeen defal ñaan nag.
Waaw, no tawfiq incha Allah, tawfiq incha Allah.
Wax dëgg Yàlla nag, daa moom bari na mbokk yi ci bëgg, wax dëgg Yàlla. Ngeen ñaan ren tam nag moom mu mel na meleen rek.
Ah, Waxuma la ko balaa la ko gaa yi wax.
incha Allah taala. Wala wax nga ma ko.
Xam nga man Yàlla moom.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Moo ma bindee noonu.
Wallaay ndeysaan, da ngaa baax.
Dama Lu rafet moom dama koy bëgg apprécier.
Loolu mbaax la. Loolu mbaax la, jërëjëf xaj lu baax solo, loolu tam mbaax la.
Di kontaan nag sama mbokk bale Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw.
Xam nga dafay amal bu tey ji genn guddi bu mu jagleel sëñ Mbacke Madina.
Xanaa mooy turandoom.
Ah waaw.
Wallaay ndeysaan.
Te tudde biñ ko tudde, tudde xikma la de.
Wallaay ko fonkoon Qur'aan.
Tudde xikma lañ ko tudde. Nettali nañ ma ne wax na way juru Serigne Mbacke Ndiaye da daan togg ay xéewal di ko yóbbul sëñ Mbacke Madina.
Ndeysaan.
Benn bis mu togg xéewal yi ñu war ko yóbbu, muy war a nekk añ. Sareet bi ko waroon a yóbbu. Sareet bi ko waroon yóbbu tardé. Te boobu yaayu sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi nekk jigéen ba sori lool.
D'accord.
Mu yanu añ bi.
Ndeysaan.
Ci naaj bu tàng bi. Te nekk jigéen bu sori lool. Yóbbu añ bi.
Bi ko sëriñ bi gisee ak xaala bi mu nekk ak añ bi, sëriñ bi dafa def benn tig. Bi soxna si delloo tolloog tàkkusaan di jot, ci la mucc, muy Sëriñ Mbàkke Njaay mi.
Ah, macha Allah, kooku moom.
Ñu tudde ko Sëriñ Mbàkke Madina.
Kooku kon baax rek ko war.
Lew na ko.
Kooku moom baax dong ko war kon.
La jëkk a dem ci gémmiñu Sëriñ Mbàkke, la jëkk a dem ci gémmiñu Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Madina ko defar jox ko ko. Foofu laa mën a yem ci wax ji.
Waaw.
Maanaam yooyu, maanaam Yooyu mu am ci réew mi.
mu am ci réew mi. Voilà. Wallaay, yooyu mu am ci réew mi,
yooyu mu am ci réew Waaw, yooyu mu am ci réew mi.
mi. Mag ñi yàgg nañu baax, xam nga loolu. Mais tam jigéen ñi tam kenn du ñoom ci ut lu baax.
Waaw, yow gis nga Déedéet, loolu bu xam nga bu doon sunu jamono yi tey jii Du ko jaral loolu.
loolu xam nga cër gën ko rëy. laa ilaaha illallah. Déedéet.
Mais tey jii lor woowu mag moo tax mag ñi dañ daan def bu ñu jullee fajar, boot seen doom di romb rombale ci booru jàkka yi, paa yi génne ci wasifa yi, ñu dëngal leen seen doom, paa yi jël seen loxo teg ci bopp xale yi, ñaanal xale yi. Yooyu dañ ko doon def.
Barke dañ koy sàkku.
Di ko sàkku.
Lu am solo.
Dañuy sàkku barke.
Di ko sàkku.
Lu am solo ngoog, lu am solo ngoog.
Muy weeru Alquran aussi. Gis nga tey dama déglu benn ci en classe.
Njóogu jël xaaj Njóogu.
Kii rubrique bi Astu Mbène di def.
Ah.
Ale ko kii.
Non, nu mu tudd?
Am na nu mu tudd.
Maa ngi fàtte tur bi.
Rubrique bi fàtte na rek. Mais Li ma bëgg wax ci loolu la Xale bi dañ ko laaj ne ko noo def ba am li nga am.
dana ñëw. dema dana ñëw incha Allah.
Mu ne sama yaay moom ma doon obligé may lire.
Zéro faute, zéro faute.
Ah.
Zéro faute la.
Zéro faute. Mu ne yaayam moo ko doon obligé muy lire bis bu nekk 10 pages.
Ci Alquran?
Déedéet.
Ci tubaab.
Lecture.
Waaw, ah, kooku nag moom dana nekk, waaw, ko am solo ah.
Mu ne yaayam moo ko obligé muy lire 10 pages.
Parce que xam-xam ñu ngi ko jëlee ci liir.
Waaw kay. Ma ni nag ñun, comme weeru koor bi ñëw na, ñun kenn ku nekk na nga obligé sa bopp.
Di lire 10 pages.
Di lire minimum 10 pages
Alquran, macha Allah. Rokan rokan.
Rattilil Quran.
Wallaay ndeysaan. Loolu lu am solo ngoog. Loolu lu am solo la.
Léegi loolu nga gis ne jigéen ni mu maanaam man daf ko wax.
Effectivement.
Daf ma tardeel.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Ma ni jigéen ni mu amee doole ci yar. Jigéen ni mu amee doole ci yar, forcé xale bi ne ko de lire 10 pages par jour. Xale bi di lire 10 pages par jour. Wante bu fekkonte ni bi góor-góorlu na tamit ba jigéen ñi forcé xale yi ci jubbanti leen ci njàngum alxuraan, ñuy lire benn page par nangam sangam.
Day ëpp solo boobaa, day ëpp solo.
Tabarkal.
Waaw, boobaa day nekk nuur ala nuur moom.
Moo tax jigéen dafa am solo ci kii. Moo tax alhamdulilah rabbil alamin.
Yàlla na Yàlla fay leen ñoom suñu yaay yooyu, macha Allah. Jërëjëf Xaaj Mor, xam naa day mel ni ko ne daal ni ñu ko xamee woon moom tey moom am na mbubb mu bees, macha Allah. Mais lii tam c'est important.
Waajal Ramadan bi.
C'est important.
Waajal Ramadan
macha Allah, waajal Ramadan bi. Di wax ne allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Sihha wal xaafiyati.
Amin.
Incha Allahu taala.
Amin.
Xam naa daal ni ñu ko xamee rek moom léeg-léeg dañuy ñëw.
Wa ndogu ko siir.
Waaw, ndogu moom imaam daam day wax day ndogu moom Yàlla am na ndogu. Imaam daam day wax ni Yàlla am na ndogu, nañu woor rek, Yàlla am na ndogu.
Dinañ ko laaj, nañ ko laaj.
Ndeysaan, waaw, nañu woor rek, Yàlla am na ndogu moom, Yàlla na Yàlla.
Xam nga fàttali ko. Fàttali Yàlla dañ koy fàttali. Du fàtte sax, mais dañ ko fàttali.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga dafa am ñu Yàlla tàgg laa yasaluuna naasa ilhaafan.
Wallaay ndeysaan, waaw, dëgg la.
Waaye niñ koy fàttali rek.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga yenn saa yi sunu borom nga dem ba mu yàgg. Ndeysaan, sama benn mbokk taalibe nee na dafa dem seeti maam Abdoul Aziz, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbal alamin.
Nee na bi mu demee seeti maam Abdou, wax ko soxla, maam Abdou ne ko toogal nu xaar Yàlla.
Allahu akbar.
Nee na nu toog tuuti, am kenn jënn jëmm ju dikk.
Ndeysaan.
Bi jëmm ji dikkee, indi benn enveloppe jox ko maam Abdou. Maam Abdou woo waa ji ne ko Yàlla dikk na. Te waa ji gis na bi jëmm ji dikk. Fu mu gis kooka nag ne ko Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Seydina Moussa de ba mu ca tolloo, dani damay gàttandu Yàlla, du ma toog di ko xaar. Ba mu toogee ca xeeru jaaxle wa, ba mu rootee maa u Madyan, da toog dem toog ca xeer wa, dani tey du ma toog di fi xaar, dama koy gàttandu. Ni ko rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqir, Yàlla loo fi yor lu jëm suba soxla naa ko tey.
Mais nag Xaaj Mor, nañ taxaw ci maam Abdou moomu. Moom ku doy waar a ngoog, Yàlla na Yàlla dool ko yërmande. Maanaam dafa am solo, xola nañ xaar Yàlla, nga jël fam jox ko, xamoo ñaata moo ci nekk, maanaam xaalis bi ay million ci ne sax, jox ko te xool ko, vérifié ko.
xam ñoom Ñoom Lantinoor lañu.
Loolu taxaw dëgg.
Lantinoor lañu. Lantinoor.
Allahu akbar.
Maanaam lantinoor, diw gi day jaar ci moom rek, mais Diw gi pour butéel bi la.
du tee dara moom. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Diw gi pour butéel bi la.
Man li ma faraaf mooy def ko, dik ko par def ko, c'est important li ma wax, qualité bu rëy rëy la.
Sëriñ bi turandoom ba Al Amin.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo nekk ñu may dégg ma jombul le dañu dem seeti ko. Yóbbul ko benn hadiya, mu ne waaw, def leen ko seen fond de caisse. Daal di yëkkati lu ëpp loolu 20 yoon.
Ndeysaan.
Jox nu.
Waaw.
Ñuy xaw a di diital, mu ne sëriñ si ñoo dàq yalwaani taalibe yi. Léegi affaire bi dafa war a wëlbatiku, sëriñ si di jox taalibe yi
wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, logique na trop.
Yooyu ci xammee la bokk.
Xam jamono, waaw.
Xam jamono la bokk.
Wallaay.
Wallaay, wax ndeysaan.
Moo tax yal na Yàlla fayal ñu suñu kilifa yi.
Amiin yaa rabbal
Yal na Yàlla fayal ñu suñu kilifa yi, surtout kilifa day am yërmande, sëriñ.
seen Seen dund moom bari na ay bind lool moom. Seen dund yi bari na ay bind ñu ci mën a jàngate yu rëy rëy.
Yàlla xam na ko,
Yàlla fay nañu yiw. Yàlla na Yàlla yokk seen yërmande.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xam naa kon xaaj moom nag dañuy daal ñëw nag ci li mi ne daara ji, mooy nag xew-xew yi xew ci réew mi. Xam naa dégg nga ko. Fële ca Mbuur yaa ngi fay dégg ay xale yu ndaw yoo xam ne ay jigéen lañ ak ay góor, toll ci ay 20 ans, 21 ans, 22 ans maximum, def yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla doy na wax daal. Loo ci ñaax waajur yi ñu gën a farlu seen doom yi, yar leen ak éduquer leen, surtout ci wàllu diine?
Maanaam li ci jëkk mooy ñeewante seeni waajur, ñeewante leen. Parce que bu la Yàlla nattoo njaboot bu wàcc yoon, bu nit ñi amee naqar benn, am nga naqar fukk.
Dëgg la.
Parce que day wane da ngaa échec.
Effectivement, dëgg
Da ngaa échec. Te nit bu échecgee dañ ko war a may loxo, mais kenn waru ko këdd.
Dëgg la, da nga koy may loxo mu jóg.
Waaw.
Dëgg la.
Dañ koy may loxo mu jóg, mais kenn waru ko këdd.
Waaw, dëgg la.
Dafa tarxiis, ku tarxiis daan, dañ koy may loxo mu jóg.
Dëgg la de.
Parce que benn li seen naa leen waxoon, benn jigéen bu fakkastalu daf may metti nu raw bu 100 góor fakkastalu woon.
Waaw, du benn, parce que société la moom, jigéen moom dafay représente société.
Looloo tax nag léegi doom bu jigéen bu melee noonu, yaayam dee na, baayam dee na, ay mbokkam dee nañu, fokk ñu may leen Mais li ci am solo du ñoom ñi mbir mi dal, du ñoom ñi mbir mi wàcc ci seen kaw, mooy ñun ñi nga xamante ni bii nan la ñuy def ak sunuy doom.
loxo ñu jóg. Waaw, dëgg la.
Yokk vigilance, redoubler vigilance. Serigne Ndiaye Gonzalez, dama ko mës a dégg, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, dégg naa ko fan yi muy wax ci rajo bi. Dafa ni moom du nangu doomam di dugg ci këram yor lu mu xamul fu mu ko jëlee.
Waaw, kooku kilifa la moom. Waaw, kooku kilifa la, kilifa, wax na dëgg.
Fa ci parce que xam nga anna laki haada.
Foo jëlee lii? Dañ ko war di laaj de.
Sayyidatuna Maryam ak Zakaria alayhi wa salaam.
Wallaay ndeysaan. Anna laki haada, wallaay ndeysaan.
Kay.
Wallaay ndeysaan.
Ñëw fekk mu yor ay fruits di lekk.
Ci heure boobu Fruit du heure fruit boole sax.
te moom joxu ko. Mu ne ko foo ko jëlee?
Foo jëlee lii? Waaw. Aka ma di laaj.
Ki ko laaj responsable la, ki mu koy laaj njaboot la.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko anna laki haada.
Parce que jigéen la, amul borom kër, toll ci.
Waaw kay. Mu ne ko anna laki haada. Mu ne ko huwa min indillah.
Wallaay ndeysaan.
Mu vérifier ko.
Effectivement.
Yamu ci de. Da ko vérifier. Vérifier ko ba gis ni ki ko indil mango ci période bu mango amul, moo ko may njaboot ci période bu ñu mënul am doom. Mu ne ko defaat ko ci man. Maa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Qad balaganiyal kibar.
Wallaay mage naa, mage naa, waaw. Lee ma jeexal, lee ma jeexal.
Contrôle bi.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax gis nga xale yi, nañ leen yërëm te ñaanal leen te ñu veiller ci ñi des. Yërëm leen, ñaanal leen te veiller ci ñi des. Du ko yàqu rek ñu wàcc la.
Effectivement.
Nañ leen récupérer. C'est li ñu tuddee recyclage. Am na ñoo xam ne dañuy wër mbuus yi ak xottu pot yi ak la plastique yi, di leen defaraat. Nangu nañ ko ci màdd, nañ ko nangu ci jawhar.
Ci jawhar, waaw.
Wax nga dëgg de.
Awla.
Wax nga dëgg de.
Awla bil jawhari awla.
Dañ ko nangu ci jawhar.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Màdd mooy Mooy matière yi, waaw, mooy der yi.
Matière yi. Nangu nga perméable bi nga jël ko toggaat ko.
Xoox ba nag mooy jawhar.
Kaw suuf ñu defaraat ci daal.
Nangu nga por kawsu bi nga def la ko defaraat ko. Mais nangu wuloo sa doom bu tarxiis nga jël ko defaraat ko.
Waaw, loolu tam njuumte la.
Dañ ko nangu.
Donc buñ leen sànni, buñ leen rejeté.
Buñ leen sànni, dañ leen jëlaat defaraat leen ci société bi.
Waaw, ma jubbanti
parce que sunu boroom xafurun rahim la tudd.
Dëgg la de, ku mën a jéggal.
Tawwaabun rahim la tudd.
Wallaay day baale tam na boo jéggaloo. Dëgg la, dëgg la de, wallaay.
Yàlla day baale. Nañ leen baal te delloo si waat leen.
Xëy na rek école tam ñu gën a bàyyi xel njàngum diine, parce que école tam boo xoolee ñaare du doon ay dongay daara, ñoom ci yeneen école lañ kii.
Oustaz, gis gis nga côté enseignement Gis nga enseignement kese Enseignement kese mënul defar dara.
nga wax rek mooy njàngum diine ci bàyyi xel. Déedéet.
Law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafun la kaana afdalu xalqillahi iblisu.
Ku wax loolu moom?
Benn waaye ko wax de.
Waxam ji foor na de.
Ah.
Waxam ji foor na.
Parce que Xam-xam bu àndul ak nite ak teggin ak yar.
tekki ko. Wallaay ndeysaan.
Iblis li mu xam yëpp.
Waaw.
Li mu xam yëpp.
Ñàkk yar,
te foo ko tudde ñu móolu ko.
Waaw, dëgg la de, dëgg
C'est parce que dafa am lu mu manqué, loo xam du xam-xam moo koy def ci nit.
Déedéet.
Encadré ko, tafu ci ki nga war a tafu, di déglu ki nga war a déglu, di roy ki nga war a roy, moo la koy may.
Am kilifa rek, wallaay ndeysaan.
Am kilifa.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jërëjëf. Nag ba réew mi boo waxee am kilifa, dañ naan nga dem am benn sëriñ. Fekk na am kilifa
kilifa nag dafa vague, lu yaatu la effectivement.
ci ndey ak baay la Ndey ak baay.
Waaw, macha Allah, jërëjëf xaaj moo xam naa tam beneen kii mooy beneen tomb bi rek, mooy suñu mbokki waa GIR, la GIR, xam nga ko, demal nga fa jamaan Ibadu Rahman, ñoom tam xam nga ni dimanche passé def nañ benn congrès bu am solo. Yaa ngi fa woon, loo ci mën a tenir ci seen résolution yi, loo ci mën a jàng te daal?
Loolu day du xaj ci benn
nga tënk rek résumé bu ndaw rek, comme ça ñi dem mën a xam.
Maanaam li ñuy njëkk a def mooy ñaanal jamaa bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñaanal jamaa bi. Xam nga lu tax? Mooy dañu réussir. Tabarakallah, allahumma la adur.
Amiin yaa
Dañu réussir lu jafe.
Mooy?
Li yàqu ci jigéen, ñu fexe ba ku leen jege, ñu fexe booy doo yàqu.
Ah, macha Allah.
Te mooy ñu fexe ba def leen nit.
Nga nite.
Defar sa col. Defar sa der.
Sa pas-pas wala.
Defar sa pas-pas.
C'est important.
Fexe nga jàng, bëgg yonent bi. Te doo faat waxtu.
Wallaay ndeysaan.
Ñaar yi gën a jafe mooy qiyaamu leyli ak salaatu duha.
Macha Allah.
Ak nekk ci wudu fii jamono bu mu mën a doon. Sëñ bi, maanaam moo tax man la du xaj yooyu boo ko bëggoon wax du xaj.
Macha Allah, yow tamit ñu ngi lay sant ci taxawaay bi, macha Allah.
Maanaam gis nga oustaz, wolof dafa wax ne bu tan goree, bu ñuy gubal mbaam moo ci ëpp say.
Waaw, dëgg la de, parce que bu mbaam deem dafa day lekk ba suur moom.
Kii taxaw di defar nit, kii taxaw di defar nit, da nga koy ñaanal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Parce que mi ngi lay defaral.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la de.
Mi ngi lay defaral, moo tax liggéey bu rëy la ñu liggéey. Yal na Yàlla fay leen yiw.
Sàmm amir ak amira.
Waaw.
Yal na Yàlla sàmm.
Yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla sàmm leen bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal.
Ki ma toogaloon muy Hadj Malick Gueye, dama ne ko gis nga lii ëpp naa def ci saal.
Waaw, ren moom nañu ko génne sa ci bitti moom te moom macha Allah.
Ëpp naa def ci saal fi ñu ko def nii. Fii la.
C'est important, macha Allah.
Te def ko ci xolu dëkk bi. Nit ñi ko romb sharq ak xarb, janub ak shimal, di ko gis. Loolu moo normal.
Wallaay ndeysaan.
Ba pare ñu def ko ci anam bu rafet, adduna bi yëpp fa teew.
Macha Allah, yal na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla sàmm kilifa Day mel nag temps bi sa waay nee na moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais noonu danoon yoogu Alil.
Aliou dina jeex na, ñëw fas kanam boole ci bañ maa xool.
Ah, kon mu ngi noonu, waaye ñu ngi jox ñëpp daje, incha Allah, ci programme Ramadan bi.
Incha Allahu taala.
Ci kanam tafsir dina am.
Incha Allah.
Mais bu soobee Yàlla dañuy bu ñu eggee ba 16 heures, dañuy taxaw. Ndax mondial yi, tirage mondial yi. Su ko defee ñu abal deuxième partie bi, ñu abal ko Malal Junior.
Waaw,
ak ñoom gars yi mu ko seqal, ñoom Cheikh Tidiane ak ñoom Youssou Bodian, ak ñoom sama kii soxna Soda. Yaay Soda. Ñu bàyyee leen ko, incha Allah, ñu def tirage bi, incha Allah. Li Sénégalais yi di ñaan, yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Équipe bu dëgër amul de, équipe bu dëgër amul de. Bu Yàlla ànd ak yow, équipe du dëgër ci sa kanam.
Dëgg la de.
Ah, moom daal wa a'iddu lahum mastata'tum min
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wallaay ndeysaan, jërëjëf Hadj Mor, jërëjëf. Kon ñu Cheikh Ibrahima.
Waaw kañ, ñu ngi leen di santaat, di leen gërëmaat. Xam naa joxewaat rendez-vous rek noonu nga ko waxee, incha Allahu. Defe naa ne Oustaz Mor, altine lañ ko fas yéene tàmbali programme bi. Kon nag ba altine jàmm rek, ñu jox leen rendez-vous foofu. Serigne Moustapha, jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñi ñu doon bàyyi xel.